Avec Akassa TV BM, avec Akassa TV BM, seen mbégte, sunu yitte.
Di nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, di beral nuyoo waaye lajnatu saqafiya ñi nga xam ne ñoo taxawee mbir mi, di leen ñaanal Yàlla yokku leen, kàttanal leen, dëgëral leen. Di ci jaaree tamit di xalifa suñu xalifa, xalifatul muridiya, Cheikh al Muntaqa Mbakke, ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak jàmm. Di ñaanal tamit suñu xalifa, xalifa Sidna Aliou Seck, Yàlla yàggal ko fi ak jàmm. Bu defee tamit, comme ni nga ko xamee rek, mawdu bi moom wax nañ ko pare, mooy siiratu salafi saalih, mooy jaar-jaaru gaa yu baax yi wala mag ñu baax ñi, wa mawaqifuhum min al islam wala fi l islam, ak seen taxawaay ci islam. Loolu nag damay def benn tamhid bu gàtt rek ci ahamiyatu maarifatil siira, maanaa solo si xam taarix amee solo, ndax dañ naan inna xifda taarixi huwa shartu al awwali li xifdi al umma. Maanaa ku bëgg wattu aw communauté, maanaa ku bëgg wattu aw xeetam wala aw nitam, nee na ponk bi njëkk wala charte bi njëkk na fexee xam taarixam. Mu ne ku bëgg sàmm saw xeet, ku bëgg sàmm saw nit, nee na fexeel ba sàmm saw taarix, ndax taarix, xam taarix mooy tax nga xam fooy teg sa tànk tey. Xam taarix mooy tax nga mën a sàmm sa culture, maanaam sa lan mooy sa aada, lan mooy sa baaxi maam. Boo ko xamul, mënoo xam fooy teg sa tànk. Kam taarix mooy tax nga mën a ñoŋal sa àdduna. Waaye malheureusement ñun lu bari suñu taarix xamuñu ko. Bokk na ci sabab bi sax néewug maraaji yi, maanaam néewug delluwaay pour xam taarix. Wala li ci ëpp ci taarixu Sénégal ñu ko bind daanaka tubaab bi la, te tubaab bi li ci ëpp ci taarix bi da koy falsifié, maanaam li nekk réalité du ko bind. Léeg-léeg comme suñ mag ñi baax yi bare bare xam dañoo jógoon di xeex ak ñoom, demee ni al imam Maba Jaxu ak Alxaaji Omar Fuutiyu Taal. Boo demee ci tubaab yi, li ñuy bind, ñoom dañuy bind ñooñu ay jihadiste la ñoon, maanaam dañu doon xeex rek ngir bañ jàmm, waaye xeexlu ñoon islam wala xeexlu ñoon réew mi. Noonu leen lay wanee ne kooku mooy imam Maba Jaxu, wala noonu leen lay wanee ne kooku mooy Alxaaji Omar Fuutiyu Taal. Te loolu nekkul lu nekk, mooy Alxaaji Omar Fuutiyu Taal ab bañkat la woon woo xam danoon xeex ngir libérer réew mi, ngir tam jëlee fi tubaab bi. Lu mu teel a xam ne ki demee ni imam Maba Jaxu tamit noonu, ginnaaw ba si maam borom Tuubaa ñëwee tamit, même méthode bi la moo leen fendi, mooy xeexal islam, xeexal réew mi. Xam la chaque ne tubaab bi lu ñuy dund nii tey, li ci ëpp ci ñoom la, ci wàllum suufe guñ suufe, ci wàllum politiquement ak ci wàllum social ak ci wàllum économique, seen rôle bu rëy a rëng ci. Ak islam tamit daif gi am nim feebulee ci Sénégal yi wala ci Sénégal, loolu tamit ñoom dañ ci joué rôle bu rëy a rëy, ndax ñoom dem nañ ba yegg ci wax sax ne dañ naan aglabu masawi afriqiya atat min al islam. Ma ne am na kenn ci ñoom daa dem ba wax ne Afrique li ko dal yëpp islam moo ko yóbbee. Ñoom loolu la ñuy wax, loolu yëpp xeetu diabolise islam la. Nee na Afrique lépp lu ko dal ci xeetu dellu ginnaaw, ci économiquement, ci socialement wala ci culturellement, li ko ko yóbbee mooy islam. Boo xoolee colonialiste yi bi ñu fi ñëwee pour ñu mën a coloniser nit ñi ak ngir dox seen digganteeg diine ak seen gëm-gëm ak seen baaxi maam, yegg nañ ci di leen contrôler bu ñuy tëdd ak bu ñuy jug. Dem nañ benn instant ku bëgg tabax sax jàkk, faaw nga laaj leen autorisation, faaw nga laaj leen ndigal, ndax niñ ragalee mouvement bi jug di xeexe ñoom, noo leen ragalee jàkk, ndax jàkk Xam nga mbooloo fay daje te mën nañ fa waxtaane lu ne. Moo taxoon dem nañ ba mujj sax teg ay mbir yu métti ci jullit ñi ne kuy tabax jàkka faaw nga laaj ñu autorisation. Buñ gisee ne kii daal amuñ benn tiitaange ci moom, ñu bàyyi ko mu tabax jàkk. Buñ gisee ni kii borom mbooloo la wala mën naa dajale mbooloo, ñu ne ko bu fi tabax jàkk. Boo fi bëgg tabax école noonu, bu fekkee madarisul arabiyya la nga bëgg tabax, ñu ne faaw da ngay ñëw laaj ñu ndigal. Fekk da ngaa bëgg indi sa maxadara, mooy sa daara, ñu faaw nga laaj ndigal wala duñ la ko defal. Dem ba sa téere sax, téere yi ñu dugal ci Sénégal sax dañ koy contrôler. Bépp téere bi soññ nit ñi ci jug jihaad wala jug ci yeey nit ñi, dañ koy wax ne dañ koy tere mu dugg ci réew mi. Moom daal téere yi ñu nangu muy dugg mooy téere yi wax ci ay ñaan, suufiyanke, tëju ci barab di ñaan, jàng. Yow amul problème, ndax loolu dérange wu leen. Ñoom li ñu ragal mooy kii yee nit ñi wala kuy yëkkati nit ñi pour jàmmarloo ñoom. Waaye ku nekk fekkoon kenn ku ne dafa dem sëgg ci jàkkam di jaamu Yàlla wala di woor, loolu moom taxul leen tiitul leen lu bari, ndax yow yàquloo leen lu bari. Waaye ñi ñu ragaloon dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne mbooloo dañuy ñëw ci ñoom tam, ragal nañ mbooloo mu bëree mën nañoo def benn révolution pour ci dal seen kaw, comme ni ko Imam Maba Jaxu defee ak Alxaaji Omar Fouti Taal defee ko ko, Maam Borom Touba defee ko ko. Ñooñu ñoom ñoo leen di déranger, moo tax ñoom ñëpp dañ leen sàkkal pexe. Boo xoolee islam lu teel a dugg Afrique la. Afrique kenn umpalewul ne réew mi Afrique, réew mi islam njëkk dugg ginnaaw Màkka mooy Éthiopie, Habasha. Habasha ci Afrique la. Loolu ci premier siècle la ci hijre bi, maanaam ci septième siècle ci ère chrétien si la islam duggee Afrique. Teel na fa dugg lool. Te booy yéen sallallahu alayhi wa sallam bi mu wootee te ginnaaw ba waa Màkka buntu xataay liñ buntu xataay jullit ñi sonnal leen lool. Yéen sallallahu alayhi wa sallam daf la wax ne law antum xarajtum ila ardi alxabasha wa hiya ardu sidqin fa inna biha malikan la yuzlamu indahu ahad xatta yaj'ala allahu lakum farajan mimma antum fii. Dana waaye bu ngeen génnoon ak neexoon ngeen génn dem Habasha, waay dem Éthiopie. Éthiopie de dëkk réewum dëggu la, réewum dëgg la, te buur ba fa nekk duñ tooñ kenn ci kanamam. Boo ko defee nag léegi ëpp ci saxaaba yi ci jamono boobu daal di gàddaay dem Afrique, muy Éthiopie. Ak donte sax seen gàddaay googu demuñoon, dugguñoon Éthiopie comme ay du'aat, ma ne comme kuy woote dugal ci islam, waa dañ fa dugg dugginu ki daw di làqu. Waaye bañ fa duggee tamit buur bi aar na leen ci ak tamit ci diir bi mu jëflante ñoom, loolu xaw na koo convaincre ba xam ne yéen sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko yónnee lettre bi di ko woo ci islam, buur ba dafa jébbalu ci saasi, waa dëkkam bi jébbalu. Kon ci jamono boobu la islam dugg Afrique, te mooy réewu Éthiopie boobu. Kon ginnaaw bi islam génnee Màkka, réew mi njëkk dugg mooy Afrique. Afrique la njëkk dugg muy Habasha, ndax Habasha mooy jiitu gàddaayu Madina gi. Amma fekkee dugg Sénégal nag Afrique wala Afrique soowu jant bi ñu tuddee Afrique de l'Ouest, dañuy wax ne fekkee Sénégal, fekke islam mi ngi fi dugg ay côté 10e siècle, maanaam ay côté 1000, 1050 ci la islam dugg fii, ci la dugg Sénégal. Waxuma Afrique, Afrique moom wax naa la ci premier siècle bi la fa dugg, waaye amaa fekkee Sénégal la moom dugg na fi ci côté ay 1050. Loolu yàgg na may. Kon bi Sénégal bi fi islam ñëwee ba léegi parce que man na junne at, man na junne at. Kon islam teel naa dugg Afrique. Boo xoolee nag li dimbale tasaaroog islam ci Afrique, mën nañ ci wax juróomi tomb wala juróom benn. Bokk na ci futuxaat, maanaa julli ji niñ noon def, maanaa jekki-jekki dem ci benn réew woo leen ci islam, suñu nangoo fa xayrun, bu fekkee nanguwuñu nag ñi jàmmaarloog ñoom ba nangu réew moom ci ñoom, def ko réewu islam, def ko pays islam, daal di fay doxal ateb islam. Loolu ci am na ci côté ci Afrique noonu lañ ko ubbee, maanaam demee ci nooru Afrique bi, noonu la fa islam duggee. Noonu la fa islam duggee ci ku ñuy wax Uqbatu bnu Nafi', moo njëkk a ubbi Afrique ci ndigalu Muawiyatu bnu Abi Sufyan. Loolu tam ci premier siècle bi la.
Muawiya Sufyan, bu leen fàtte ne ci amirul muminin la bokkoon. Ginnaaw bi fi Ali ibn Abi Talib jógee, moom moo nekkoon amirul muminin. Te loolu ci premier siècle bi la, boobu gàddaay gi amagul 100 at sax. Kon yooyu bokk na ci yoon yi tax tasaare islam ci Afrique. Bokk na ci yoon yi tasaare islam ci Afrique al tujjar, maanaam commerçant yi. Commerçant yi jógee Libye dem Tchad, ak commerçant yi jógee, ñi jógee Algérie ñëw ba Niger, Algérie ñoo frontière, ñëw ba Tombouctou, ak commerçant yi jógee Maroc. Yooyu nag ñoo dugal Sénégal, ñoo dugal ci Sénégal gi islam. Maanaam commerçant yi noonu jógee Maroc ñëw ba jaar ci océan Atlantique bi nii, mooy géeju Sénégal gi rek, moom la ñu tuddee océan Atlantique bi, mooy al muhitul atlasi. Fi la bu ñu duggee ci bu ñu ñëw Sénégal di jaay seen marchandise, ci noonu ñi xamanteeg nit ñi, ak doon sa ab commerçant ñaaral mën naa am xam-xam ci wàllum diine, mën naa bañ a dëgëree noonu, waaye seen comportement ci comportement islam mën naa xaw a convaincre nit. Kon islam ci noonu la duggee Afrique, maanaam wala ci noonu la duggee Sénégal, maanaam ci loxoy ay commerçant, ci loxoy commerçant. Commerçant yooyu ñoo ko dugal. Ginnaaw bi nag ñu ñuy tuddee morabituun yu ñëwoon nañ fi. Morabituun yi mooy ñi nga xam ne ñoo doon jamono boobu ñoo doon gouverner Maroc, Algérie, wala Maroc ak Mauritanie, ak fu ñuy tuddee Espagne léegi, moo doon Andalus. Andalus, morabituun yi am na diir boo xam ne ñoo ko yoroon, ñoo ko doon gouverner. Morabituun yooyu ñëw nañ Sénégal gi, nekkoon Ndar, seen siège bi moo nekkoon Ndar fii. Jamono boobu ñoom Yàlla da leen xiiroon réew mu ñu dugg rek, am seen mission mooy woo ñi ci islam, tasaare fi islam. Waaye nag ñoom islam moo leen fi jiitu. Comme ni ma ko waxee loolu, avant loolu fekk na islam commencé dugg Sénégal. Wax nañ ne réew mi njëkk a xam islam ci Sénégal mooy Fuuta, ndax boo xoolee ci côté dex gi noonu la duggee, Fuuta Tuura, Fuuta genn gi ngeen xam ni fi la islam mooy réew mi njëkk a xam islam ci Sénégal. Ndax boo xoolee suñu mag ñi baax ñi ci ëpp sax, benn foofu lañ jànge, wala boo leen toppee foofu lañ jëm. Ba ci sëriñ maam borom Touba mi, boo xoolee asluhu tukulóor, maanaam moom boo xoolee origine am tukulóor la. Kon tukulóor yi gaaw nañoo nangul islam, te bokk nañ ci ñu ko ñi participer ci tasaare islam fii nii ci Sénégal. Ndax boo xoolee ku ñuy wax Abdou Qadir Kane ak Souleymane Pall ci ku Fuuta, ñoom ñoo njëkk a taxawal dawla islamiya, maanaam ñoo njëkk a taxawal état islamique foofu ca Fuuta. Ndax jamono bu avant loolu, xam nga Fuuta ña fa nekkoon ñu ngi leen tuddee, avant loolu ñu fi tuddoo ñu ngi leen tuddee saltige yi. Ginnaaw lom tooro yi ñoo fi ñëwoon. Ginnaaw bi nag almaami yi ñëw. Almaami yi li muy tekki mooy al imam, al aimma. Ginnaaw bi lom toor yi ba Souleymane Pall defee révolution ba, te mooy jékki-jékki gis gars yi ceddo yi ni ñuy tooñee nit ñi ak ni ñu leen di jaayee doole. Ndax ceddo yi seen tooñaa ngi yeggoon na ci ñi ñuy wax ne ceddo buur boobu ñuy wax Daw Demba, ci ni mu noon notee peuple am, yeggoon na ci da leen noon aaye sax takk jabar wala sax sol tuwéy, da leen ko doon aaye. Yegg na ci di leen aaye sax xorom seen ñami, ndax nee na xorom loolu pour buur la. Loolu nag moo waral li ci ëpp ci ayima yi fi nekkoon, mooy suñu mag ñi fi nekkoon, loolu moo leen motivé bañ jug ngir xeex noteel gi fi nekk nii. Boo xoolee kon Souleymane Pall, loolu moo ko motivé mu daal di def benn révolution dal ci kaw ceddo yi, ba Yàlla def mu gañe leen, nangu nguur gi ci ñoom, daal di nguuru. Ginnaaw bi nag seen nguur gi ñu koy tuddee nguuru almaamiya. Ginnaaw bi mu nangoo nguur gi ci ceddo yi, mu jox ko ku ñuy wax Abdou Qadir Kan. Wa kadalika Sénégal jamono boobu boo xoolee da comme niñ ko séddalee nii nekku woon noonu, ndax bu njëkk Sénégal dañ ko séddale woon, dañ doon wax Jolof, te mooy côté Linguère ak yooyu. Buur ba fa nekk ñu koy wax buur Jolof. Amoon na capital ñu koy wax Yang-Yang. Am fi côté bi ñuy wax Kajoor, mooy demee ni fi Thiès tollu léegi ñuy wax Kajoor, buur ba fa nekk ñu koy wax Dammel. Boo xoolee Lat Joor ci côté boobu la mos na fa buuru.
Avant muy ñëw Saalum di xamante ak Imam Maba Jaxoog ak mi xamante Maam Borom Touba yëpp, mos naa doon buuru Kajoor foofu, muy man mos naa nekk dameelu Kajoor. Am fu ñuy wax Saalum, mooy fii ñi nekk nii, mooy Kaolack jëm nii ba ca ba Nioro, ba ci am li ci Gàmbi sax, am lu cëpp ci Gàmbi Saalum la bokkoon. Waaye xam nga colonialiste yi ñoo génnee Gàmbi ci Sénégal, waaye Gàmbi am na xaaj boo xam ne ci Saalum la bokk, ci ay Saalum Saalum lañ, ndax da nga koy gis wax ju ñoo niroo sax nu ñuy waxee li ci ëpp. Buuru kon am lu ñuy wax Saalum, am lu ñuy wax Siin, Siin mooy Fatick. Am fu ñuy wax tamit Waalo, Waalo mooy côté Ndar beeg Podor. Maanaam noonu lañ ko séddale woon avant indépendance. Loolu moo noonu la ñu séddale woon goxu Sénégal yi. Léegi gox bu ne nag am buur bu fa nekk. Buur bu fa nekk nag ngay xeex ngir yaatal sa nguur. Jamono boobu pëccxoo bi bari na. Buur bu ne rek mu ngi def nan la mën a fexee ba nguuram gi gën a yokk. Tooñaange gi bari na, ndax nguur, ndax ceddo yi comme niñ fi nekkoon jaay doole gi, ndax yegg na ci kenn ci buur yi ceddo yi sax daan na jekki-jekki rek ànd ak dagam yi, ànd ak soldaar yi, xam day toll ci ay 200 soldat, jekki-jekki ñëw ba ci ab dëkk rek ñu yendu fa, daal di sant waa dëkk bi yëpp na leen tey suñu dépense tey bi yéen a ko yor. Mën nañ fi am 2 fan, mën nañ fi am 3 fan, diir bi ñu fi nekk yëpp yaa leen di jox dépense, sinon ñu yàq dëkk ba. Kon boo xoolee tooñaange googu bokk na ci li motivé lu ëpp ci suñu mag ñi pour ñu jug xeex ak noteel gii fi nekk nii. Moo taxoon demee ni exemple rek ñu jël Alxaaji Omar Fouti Tall mi nga xam ne mi ngi juddoo Fuuta, ci dëkk bi ñuy wax Alwaar, ci côté Guédé, ci penku Podor. Baay mi ngi tudd Saïd Tall, yaayam ñu koy wax Adama. Alxaaji Omar Fouti Tall teel moo ko alxuraan lool, jàng fiq, nekkoon ci madhabu Malik. Ginnaaw bi mu tukki dem fu ñuy wax Fuuta Jalon. Fuuta Jalon ci Guinée la. Fuuta Jalon ak Fuuta Tooro daanaka même langue bi sax benn la, pulaar la ñuy làkk. Mu nekk foofu jàng, ginnaaw bi mu ñibbisiwaat, ginnaaw bi mu aji. Wax nañ ne ajam googu bi mu demee ak bi muy dikk def na fa presque lu toll ci 17 ans, mooy def na fa 17 at ci diggante dem Màkka beeg ñëw bi. Waaye nag bu njëkk ñoom bu ñuy aji juñ juloo aji kese, dañuy jubloo del dooleeku waale xam-xam. Mu dem Màkka, Màkka rek def na fa 3 at, daje fa ak benn sëriñ boo xamee ne moo ko jox ginnaaw bi wirdu Tijaani, ñu koy wax Muhammadul Ghali. Avant loolu sax fekkoon na mu yor wirdu Tijaani, waaye ci sanad bu xaw a gudd. Waaye foofu bu mu def dajeek sëriñ boobu moo ko joxaat wirdu Tijaani ci sanad bu gën a gàtt, ndax sëriñ boobu dafa jëlee ci Cheikh Ahmad Tijaani direct. Avant loolu ma fekkoon na am na wirdu boo xam ne mi ngi ko jëlee ci ku ñuy wax Abdul Karim. Abdul Karim jëlee ko ci Sayyid Mawlud Fall. Sayyid Mawlud Fall moomu jëlee ko ci Muhammadul Hafiz. Muhammadul Hafiz jëlee ko ci Cheikh Ahmad Tidiane. Kon boo xoolee càllale gi ci côté boobu dafa guddoon. Waaye bi mu demee Màkka, Yàlla def mu gisante fekk cheikh boobu, mu koy tarbiyu 3 at, di ko liggéeyal ba sëriñ boobu gërëm ko, joxaat ko wirdu Tidiane ci sanad bu gàtt, ndax sëriñ boobu ci Cheikh Ahmad Tidiane direct la jëlee. Ginnaaw bi mu ñibbisee Sénégal nag, li ko motivé pour mu jug xeex mooy diir bi li mu wër gis islam ni mu commencé daanu ci réew yi, ndax wax na ne jaar na Égypte, jaar na ci réew yu arab yu bëree bëri avant muy ñibbisi. Mu gis ne daal lim gis nii dalatul xelam. Moo tax bi mu ñëwaatee Sénégal rek mu ne situation yi muy gis nii daal faaw mu changé ko. Si la dem fee ne ci penkub Sénégal, ci diggante Guinée ak Mali, ci mujjante fi Sénégal yem noonu, ndax Sénégal boo xoolee Mali moo ko falee penku, Guinée xaw koo faree tuuti ci moom, ci même jël na ci penku bi, jël ci sud bi nii mooy ci janub bi, Guinée jël na ci tuuti. Foofu la demoon nag, daal di fay def li ñuy tuddee ribaat, maanaam sax fa. Ba mu fa nekkee ab diir, nit ñi commencé di ko fekk, ñii fekk ko fa ngir doolee ko xam-xam, ñii fekk ko fa ngir bokk moom ni muy xalaatee. Ba mu fa dajalee mbooloo mu xaw a takku, mu ndax xam na ne Pour xeex ak jug ngir xeex ak colonialiste yi, du nekkul ne da nga koy yéene rek def ko, faaw nga am benn force boo xamee ne day taxaw. Ginnaaw bu mu demee ba dajale mbooloo nag, si la jug commencé jàmmarloo ñoom. Wax nañ ne jàmmarloo naa tubaab bi ci lu tolloog 74 maaraka, maanaam lu tolloog 74 xare yoo xam ne xeex na ak tubaab bi. Ci wax nañ ne bi muy commencé xeex ak tubaab bi, mi ngi toll ci 10 wala ci 58 atam, su ma juumul. Ci diiru 12 ans mu xeex ci ñoom 74 maaraka, ba nim làqutoo ci doj woowu ñuy wax Deq Mbere. Imam Alxaaji Omar Fuuti Taal ba tey xamuñ bàmmeelam, ndax dañ ne dafa dugg ci doj wi, ñii ne faatu na, ñii ne faatuwul, waaye ba léegi nii la yujadu lahu qabrun yuzar, maanaam xamuluñ ko ab bàmmeel buñ ko denc. Ginnaaw ba imam Maba Jaxu Ba bokk na ci ñi nga xam ne Alxaaji Omar Fuuti Taal moo ko motivé wala moo ko ñaanal. Mos nañoo daje, Alxaaji Omar Fuuti Taal di ko wax naan ko: sa tusbixu fi mustaqbalin qaribin insha Allahu min almujahidin. Daal di ko wax naka: a'linil jihad wal takun siin axiru hadafin lak, fa in kaanu wathaniyina fa hum nushata yastaxiquuna al ixtiram, aw kama qaal. Dafa wax imam Maba Jaxu na ko balaa yàgg tuuti rek da nga bokk ci ñi jihaatal ci yoonu Yàlla. Na ko nag déclaré sal jihaad, waxal da ngay jihaad. Daal di ko wax nag Siin, ndax boo xoolee Maba Jaxu fii la dëkkoon ci Saalum, te Siin ak Saalum ñoo dend. Mu ne ko nag fexeel bul njëkk a songu Siin. Siin moom na njëkk na nekk ñi ngay mujj a song, ndax ñoom donte sax ay xërëm la ñuy jaamu, waaye nit ñu baax lañ, nit ñu sawar lañ, ay liggéeykat lañ, moo tax bàyyi leen fi. Imaam Maba Jaxu boobu moom bàyyi mi ngi tudd Njóog Ba, turam dëgg-dëgg moom imaam muy Ahmadou Ba. Waaye imaam gi kere lañ ko tuddee mooy kere bi mu doonee buur, na ne bu ne ma wooyee buur, wooyee leen ma imaam. Moom nangu toon doon buur, na ne imaam laa tudd, waaye turam dëgg mooy Ahmadou Ba, baayam di Njóog Ba. Njóog Ba moom baayam Ibrahima Ba la tudd. Ñoom ñi ngi seen cosaan tamit Fuuta la, waaye ginnaaw bi dafa tuxu woon Jolof, ginnaaw bi mu tuxu si Saalum, moo sanc dëkk boobu ñuy wax Rib. Rib soriwul Poroxaan, kër Maba tamit soriwul Poroxaan. Imaam Maba Jaxu moo ko sanc. Imaam Maba Jaxu Ba yaay moo tudd Jaxu, ñu koy dakkantele ak yaay ji, yaay ji Jaxu Ba lañ koy wax. Imaam Maba Jaxu Ba moo Lat Joor xarit lañ, wala sëriñu Lat Joor la sax, ndax Lat Joor dañoo wax ne ci loxoy imaam Maba Jaxu la duggee ci islaam. Ak donte nag islaamam ni ñoom ñi ngi ciy wax naan dugg na ci islaam ak duggul ci islaam, waaye boo xoolee Qaadi ma Jaxate Kala mi nga xam ne daan na atteel Lat Joor, ñoom ñaar ay mbokk lañ. Am na ci xasida gi mi waxee naan: bushra laqad shaada diina Allahi Lat Jooru wa uxiya al yawma bil islaami kajjooru tulfiihi ya'muru bil ma'rufi askarahu ka annama jaahu min rabbihi nuuru. Foofu day wax ne Lat Joor dugg na islaam, ndax bu Lat Joor ñëwee Saalum lay wax naan la mbégte de am nañ ko tey, ndax tey jii de diine Yàlla ji dëgëree ne ci lay Lat Joor, ndax da nga ko fekk ci biir armée bi muy digal armée bi naan di leen digal lu baax, mel ni dafa am wax yu bu ko ñëwal. Waaye loolu mu ngi ko defee ci loxo imaam Maba Jaxu, ndax Maba Jaxu Ba, ndax Lat Joor dafa dawee Kajoor, dafa dawee ci Kajoor ginnaaw bi, ndax ginnaaw bi pëccaxoo bi bëree Kajoor ba mu ñàkk nguur gi, ndax Lat Joor lu ñu ko mënta waxal ab bañkat la boo xamee ni moom li mu bëggoon mooy fexe ba Sénégal doon benn jamono boobu. Si la ko tubaab bi dàqee mu ñëw Saalum fii. Wax nañ ne sax bi mu ñëwee Saalum, li tax mu dugg ci islaam, imaam Maba Jaxu da ko gaaral islam, dana ko bala ma laa aar wala ma lay fat fii ci Saalum, da ngay nangu dugg ci islam. Moo tax mu dugg ci islam. Moo tax sax loolu Xaadima Jaxate Kala waxaan na ci yeneen bayit, mel ni ku ci ŋaañ Lat Joor naan: asaadiqun fi ddiaai diini Lat Jooru am innama hammuhu fi daaka kajjooru. Daal di wax ne: muruuhu yuzcinu wa yaxdacu kalmuluki maan wa hal biraadu nasara alyawma maqduuru mahtamma mud shabba illa bixtisaai tila.
Ila axiril bayt. Foofu demee ne day wax na Lat Joor islaamam est-ce que dëggu na, est-ce que nekkul rek dafa soxlawaat Kajoor? Te Imaam Maba Jaxu Ba wax na ko ne man doo fi toog da duggoo ci islam, moo tax mu dugg ci islam. Walakin almuhim, Maba Jaxu Ba la ñuy wax. Maba Jaxu Ba, ginnaaw bi xeex ak tubaab bi, def na ay xeex yu baree bari ak ñoom, ba ginnaaw bi ñu ngi ko rey ci maaraka bi ñu tuddee maarakatu Somba ci loxoy Kumba Ndofen Diouf. Boobu moo nekkoon Buur Siin. Kumba Ndofen Diouf moo rey Imam Maba Jaxu Ba. Xare boobu imam ànd na ceeg Lat Joor, ndax Lat Joor bi mu ñëwee Saalum, diir bi mu fi nekk yépp bokkoon na ci général yi jiite armée imam bi, moom ak ku ñu tuddee Birane Cissé ak keneen su ma ko fàttewul, ñoom ñoo nekkoon maanaam qaadatul jaysh. Xare boobu imam da koo perte. Mu ci dugg sax, Lat Joor mu ngi koy avertis naan ko tey xeex bi du baax, ndax xeex boobu dañ ko commencé xeex ba jant bi so. Lat Joor wax imaam na ko nañ wàññi ko ba dem ba suba. Imaam na ko dogal bi ñëw na rek, daal di continuer di xeex di xeex ba ci xare boobu la ñàkkee bakkanam. Kon loolu boo xoolee benn résumé bu gàtt la rek ci islam fi mu jaar ak mag ñi nan lañ doon xeexalee réew mi pour islam gën a yaatu fii. Ginnaaw bi nag am na ku ñuy wax fee ca Casamance, ku ñuy wax imam Fodé Kaba, ndax moom Fodé Kaba gi, Kaaba gi lu ñu nam mooy Kaaba, moom turam bi da ko dàkkale de Kaaba gi. Moom mi nekkoon fee ca Casamance, mi bokkoon ci, xam nga Casamance, xam naa li may wax dana bëri ñu gën a xam sax, ndax Casamance xabile yi fi njëkk wala nga ne giir ya fa njëkk, am na lu ñuy tuddee benunk ya, am na malinke, am na solinke, am na joola, am na njaago. Fodé Kaba moomu tamit bokk na ci ñi xeex islam, waaye taxawuma bu baax ci histoire am, waaye lu ku jara xoolaat histoire am la. Mooy li may wax léegi rek, dañoo da des a xam histoire suñu mag ñi, waaye dañoo yàgg nekk ay bañkat ci réew mi, ci bañ noteel. Ndax foofu noonu ci Casamance am na ku ñuy wax imam Cheikh Silla Ba, bokk na ci kooku sax am na histoire ak Maba, am na xeexam yoo xam ne Maba jàppale na ko ci. Moom ab sëriñu daara la woon, dem na ba ceddu yi yegg ci bu koor jotaan, nee na taalibe yi bu ñuy ndogu dañuy ñëw di sotti sàngara ci seen ñam wi. Loolu nag tooñaange googu dem ba baree bari, mën na koo muñ, mu def révolution dal seen kaw ba mujj jël nguur gi ci loxoy ceddo yi. Demee ni tamit sëriñ Mouhamad Lamine Darame, ñi ñëpp ci kilifa yi nga xamee ni xeexal nañ Sénégal. Xam naa aywa, waaw, baax. Demee ni tamit bokk na ci li nga xamee ne duñ ci ñun ñëpp amuñ ci benn sikk sàkk, mooy yoonu suufi yanke ni mu tasaaree islam ci Sénégal. Ndax daanaka sax loolu moo gënoon doon lubbul mawduu bi, mooy suufi yanke yi. Ndax imam Maba Jaxu Ba sax dañ na wax naan doonu toon tijaan loolu ci mujjantalu dundam, ndax ci mujjantalu dundam la doog a taseeg Alxaaji Omar Fuuti Taal. Moo tax ñoom dañ koy dugal ci dawru moom ci ñi ci borom xam-xam yi joué rôle bu rëy la ci islam, waaye ñun suñ mawdu bi dañ ko gënoon a jëmale ci suufu yanke yi. Daanaka dañoo jëloon exemple rek maam borom Touba. Xam ne moom bi mu ñëwee dafa changé stratégie xeex bi. Gis na ne xeex bi nii, ndax dañ naan as-saidu man wuida bi gayrihi. Gis na ne Maba Jaxu jaar na fi, Alxaaji Omar Fuuti jaar na fi.
Li duuf ci naw yi moo xajut ci cin li, te jataay yi moo xaw a yàgg tey torop, te kii li muy waxtaan dafa xajut sax ci temps bi nga xam ne bu ñu dalee woon 10 heures ba 2 heures, 10 heures ba 2 heures, li mu bëgg a développé xajul ci jataay boobu. Parce que boo xoolee ci fi mu commencé Ci xaarifina billaay yooyu jaar ci Cheikh Omar Foutiyou Tall, jëw ci Serigne Touba, ñëw ci Cheikh Sidna Aliou rek, munoo ko waxtaan ci 3 waxtu. Lii rek la. Waaye bu ñu sañoon, fa tabarakallaahu, affaire bi lépp liñ fi bëgg a développé day am. Kii nag dañoo tàmbaleek moom ndax doomi dëkk bi la. Barki démb rek ci gàmmo gi moo ñu gàmmool, ñun ñoo ko jël fii la toog. Leer na mboolem ku gàmmoo Daar Salaam Naar li mu waxtaan ci Serigne Touba diggante mook Seexul Xadim, waxtaan ko ci lislaam, su la fi fekkoon sëñ bi maara deytaale. Waaw, moo tax ba xam.
Maanaam 74 ans la dund wala 75 ans, waaye boo xoolee ay muallafaatam wala mooy ay taalifam, fekkee nit nii rek da ngay jàpp ne lii waru fee mën a nekk, waru fee mën a nekk. Comme ni ko sëñ Bassirou waxee ci Minanul Baaqil Qadim, nee na daanañ toog benn weer rek sëñ bi indil ñu xasida li lu baree baree bari boo xam dañ naan lii de 10 nit sax buñ toogoon di bind chaque jour suba ngoon seen xalima yi du fend, mënuñ koo bind, te sëñ bi da koy bind ci weer. Comme ni ma wax léegi, moom bi mu ñëwee gis pëccëxoo gi am Sénégal, ndax yoonu murid sëñ bi mi ngi ko sos ci jamono boo xamee ni réew mi nekkutoon ci ak dal, istimaar baa ngi commencé dugg si, maanaam colonialiste yi ngi fi, ceddu gaa ngi fi, nguur yaa ngi fi di xëccoo nguur. Si la ñëw sos ci yoonu murid, mu nekk yoon woo xamee ne yoonu daawa la, yoonu sunna la, yoonu suufiyanke la. Ndax sëñ Bassirou Mbàkke ci Minanul Baaqil Qadim day nettali ne sëñ bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko feeñu ne ko: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Yaral say ñi la topp, yar leen ci yaral ñi la topp ci yitte, waaye bu leen yar ci jël darsu rek, maanaam jàng rek. Moo taxoon Sëñ Tuubaa ci ni mu noon yare ñaari manhaj, maanaam dafa yoroon ñaari manhaj, maanaam ñaari façon yar, maanaam ñi ñëw pour jàng jël xam-xam, ñooñu noonu la leen yare xam-xam boo ñëw boo bëgg mang fa. Ndax sëñ bi moom xam-xam yaa naa gisuma lu mu ci jàngul, ndax bi mokkalee alxuraan ci baayam Maam Mor Anta Sali, Maam Mor Anta Sali moo ko jàngal alxuraan ba mokkal. Ginnaaw bi mu nijaayam jàngal na ko, nijaayam Mouhamad Bousso, wax nañ ne moo ko jàngal, Mouhamad Bousso moo ko jàngal tajwid. Tajwid bi ñu ko waxee mooy alxuraan ji xaraf bu ne nga jox ko lim yelloo, mooy nga génnee ko fi mu war a génne, jox ko lim yelloo ci ay melokaan. Loolu nijaayam moo ko jàngal, Muhammad ibnu Muhammad Bousso. Ku ñu wax Mbàkke Numbe ca Saalum moo ko jàngal Risala as-Sanusiya ci tawxid, jàngal ko Risala al-Qushayri yi ci tasawuf. Sàmbu Tukulóor ci Saalum moo ko jàngal fiq, wax nañ ne sax moo ko jàngal Risala, jàngal ko lenn ci naxwu. Ginnaaw ba dem na Murtani ci Muhammadu Yadaali, jàng fa xam-xam. Ginnaaw bu mu ñibbisee nag, bi mu ñëwee delluwaat Mbàkke Bawal bi nga xam ne maamam moo ko sanc, muy Maam Balla. Maam Balla sanc Mbàkke Bawal, waaye deful fa ab diir rek mu daldi dem sanc Daaru Salaam en 1886. Dafa at rek jox dëkk ba maam borom Gaawaan. Ginnaaw ba mu ci jógee fa dem fay dëkkam bee ji Tuuba, sanc ko 1887. Ginnaaw ba buñ ci tegee ay at si la fondement yoonu murit, mooy keroog bi mu leen waxee ne kuy ànd ak man ci li ma bëgg ñëwal ñu dem, koo xam ne nag sàkku xam-xam moo li fi indi woon ak lu mel noonu. Jox naa keroog bi mu waxee wax jooju, keroog kër gi yëngatu na. Keroog bis boobu ñi ñu bari ci ñi ñëwoon dañoo, ñi bari dañoo dem.
Waaye ñi dëggal te gëm ko, ñoom ñoo des ànd ak moom, xam ne sëñ bi du leen nax. Bi mu taxawalee yoonu murid en 1895 wala 93, teguñ ci at wala ñaari at si la nattu yi commencé, ndax mbooloo mi ni muy ñëwee gën naa yokku. Jamono boobu nit ñi tamit ñi ngi jàmbatu seen njaboot gi ni ñuy demee ci Maam Borom Touba. En même temps tamit ñi rambaajkat yi ñi ngi dem ci tubaab bi naan ko kii nii yëngatoom bi wuutuwut ak yëngatu Alxaaji Omar Fuuti Taal ak yëngatu Imam Maba Jaxu. Bu mbooloo lay dajale, bu amee mbooloo seen kaw lay jëm. Wax nañ ne ci noonu sëñ bi tuxu na dem Jolof ci Samba Lawbe, làqutu ci Samba Lawbe. Foofu nag gaa yi gën a amaat occasion ngir gën a dolli tuuma yi. Foofu yokk nañ ci ne day complot buur bi ngir bëgg a dal ci tubaab bi, day jënd ay ngàndaay, du joxe lempo, yëpp yokk ci tuuma yi. Ginnaaw bi lañ ko woolu buur bi bureau ba ca Ndar. Wax nañ ne bi bureau ba ci si la taalifee xasidam googu ñuy wax yaa jumlatan qad sallathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqina bi annani abdul ilahi wa inni la mujahidu. Ba muy wax naan wa zanantumu anna almadafia indana walkullu minkum zu qilan wa yuxaasidu. Daal di wax ne inni ujahidu bil ulumi wa bittuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Di wane ne li ngeen may wax nii di ma tuumaal ne damay mujahid wala jihadiste la, wedduwuma ko, waaye nag façon bi ngeen ma koy tuumaalee moom da nekkuma ci. Ay ngàndaay yi moom jógu yow ekkutiwuma ko. Moo tax sëñ bi nga lépp solo ci ngàndaay la ñuy bàyyil muy xam-xam. Moo tax yoon wi yoonu xam-xam la, ndax sëñ bi lim bind ci xasida, taalif ci façon xam-xam bu ne, te taalifu ko ci wolof. Loolu nag ku wëlbati ko naan yoon bi du yoonu jàng, dama xool foo koy teg, ndax lim taalif yi ci ëpp, man gisuma taalifu sëñ bi ci wolof, dana am na waaye bëriwul. Taalif ci tasawuf, taalif ci fiq, taalif ci tawxid. Lim tagg yonent bi moom laa tuad wala tuxsa. Lim tagg yonent bi moom mënoo koo wàññi, mënoo koo lim, bari na lool ba jéggi dayoo. Léegi ginnaaw bi ñu ko wooloo ca Ndar, si lañ ko exilé yóbbu ko Gabon, mu def fa juróom-ñaari at, dellusiwaat. Moo waral màggal gi ñuy def, ndax bis bi muy jógee Touba di tàggu mag ñi, leen wax ne dem bii de mantu ñàkk, ndax ci liggéey laa nekk, te liggéey bi ak defaroom mu ngi ci tukki mi. Na liggéey bi ci ab liggéey laa nekk, te defarub liggéey bi mu ngi ci tukki mi. Moo tax ci biir tukki mi ci la taalif téere yi di wane ne gaa yi ko yore ñoom dañoo jàpp ne ñoom prisonnier lañ yore, de moom nekkul ab prisonnier. Fi lay waxee naan asiru maa al abraari hiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru. Ma ne maa ngi dox ànd ak gaa yu baax yi di dox, te nooni ñoom ñi ngi foog ne man dañ maa jàpp. Xasida raaya googu ba mu jeex ci loolu la ci wax. Ba mu demee foofu noonu ca Gabon, dund na fa dund wu métti woo xamee ne benn jour, comme ni ko sëñ Basiru Mbàkke di ko nettalee ci Minanul Baaqil Qadim, benn bis toog nañ di nettali xew-xew yu xewoon ci kanamam, naan ah coy sëñ bi loolu métti woon na de, nangam nangam. Mu ne leen maa ngi muslu ci Yàlla fekkoon amul, ndax ci amam googu jafe-jafe yooyu lim dund mooy li fi am yëpp tey ci loolu la amee, ndax bu tukki wutoon tey jii, ndax wax na ne sababu xaybati an Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna aywa. Loolu mooy sababu tukki bi. Kon bu tukki wutoon buñ koy nettali dana mitti lool, waaye xewal gi ci tukki mi la ko amee. Moo taxoon moom bi muy dem la xam ne tukki mi si la bëgg li muy am ni si la ko nar a amee. Moo tax mun leen bis bi bu dellu see dleen ma ko santale, dama ci santale Yàlla.
Ndax si lay wax naan xarajtu yowma sabti thamina achar li xidmati almuxtaari fi chahri safar. Moom fa muy dem la xam ne tukki mi mooy tukki ndamam, tukki mi si lay liggéey bi di mate.
Bu dikkoon demam gi wolof nasaraani te kon billaahi ñëpp dem niiraan.
Wallahi. Ginnaaw bi mu ñibbisee 1800 wala 1902 la ñibbisi Gabon. Ñu teg ci benn at rek, 1903, gars yi exilé waat ko, yóbbu ko Mauritanie. Ndax foofu tamit sëñ bi rek li ko Yàlla may, saa yu ñëwee mbooloo mi, te tubaab bi mbooloo mi lay bañ a gis, nit ñi tamit si lañu occasion di jaxase, si lañ ko yóbbu Mauritanie ci xaritam boobu Cheikh Sidi, si Sidiya Baba, mu nekk ak moom ab diir. Wax na ne def na fa 4 at. Ginnaaw bi mu ñëwaat, waaye bi mu ñëwaatee Sénégal.
Boobu danoo foogoon ne sëñ bi day complexe ci Cheikh Sidiya Ba. Li tax ñu yóbbu ko ci Cheikh Sidiya.
Aywa.
Du xaritam de, danoo foogoon ne Cheikh Sidiya moo supérieur Serigne Touba.
Aywa.
Waaw, loolu la foogoon Touba.
Comme ni mu ko waxee noonu, walakin almuhim dem na fa am fa 4 at. Waaye ñoom lañ ci jubloon mooy sëñ bi bu demee foofu dañoo jàppoon ne dooleem day gën a wàññeeku, foofu duñ ko fa xam, ci ay naar la nekk te moom nit ku ñuul la. Loolu moo taxoon ñu yóbbu ko fa. Waaye foofu ji nga naar yi li ñuy wax ci sëñ bi sax nit ñu ñuul waxuñ ko ci moom. Man de xasiida yi muy gis naar yi di ko wax ci sëñ bi, gisuma ku ko wax ci sëñ bi. Léegi bi mu ñibbisee mu nekk njaarim, waaye teewul bi mu nekk njaarim yëpp mu ngi nekk ci li ñu tuddee contrôle judiciaire lañ koy wax, wala mooy iqamatul jabriya. Teewul tubaab bi mu ngi koy contrôler, bàyyiwul ko may ko jàmm. Ci loolu la nekk ba ay 1914 si lañ doog a teggi loolu. 1914 ko wax nañ si la fondement jumaay Jurbel ji, te avant muy yegg la fi jóge, ñu denc ko Tuuba. Kon ci gàttal rek, sëñ bi moom xeexam bu ñuy wax taxawaay bi islaam, nan la xeexale islaam mooy ci xam-xam, comme ni nga ko waxee, inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa, maa ngi koy xeexalee ci xam-xam ak ragal Yàlla. Loolu de mooy xeex bi, mooy bind na fi, bàyyi na fi, wax na, bind na, bàyyi fi, wax ñi dégg. Képp ku bëgg continuer xeex bi nag, noonu nga koy xeexale, yokku njàng mi, gëstu am njàngaleem, topp ci. Loolu daal laa gis na mooy xeex bi. Wasalaamaaleykum.
Avec Akassa TV BM, avec Akassa TV BM, seen mbégte, sunu yitte.